Écoute sur
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Internautes yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi nuyu également Passepartout.
Passe, noo def?
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaan ñu jàmm ak salaam.
Jaajëf waay Ndiaye. Ana partenaires yi?
Ñoo ngi fi Ababacar, dañuy tàmbaleeg borom café bu neex bi di café Touba Dialibatu. Seen numéro téléphone di 33 864 59 64, 77 539 29 00. Café Touba Dialibatu, gamme de produits yu bari te wuute. Lu ngeen bëgg ci café bu neex rek, bu ngeen demee di ngeen ko ci fekk. Mën ngeen koo fekk également ci boutique yi nekk ci koñ yi, ci supermarché yi ak ci grossiste yi. Café Touba Dialibatu, café la boo xamante ne ji ñi ko ñam bàyyiwuñu ko. Infinix, borom téléphone bu baax bi te rafet, moderne, teg ci Infinix Smart 7 série, ngeen am ko ci Smart 7 Plus, am ko ci Smart 7 HD, mais également ci 30 Hot, ci Hot 30i. Infinix, téléphone bu dëgër, batterie bu baax, mémoire bu yaatu, loolu la ñu indi. Ku ci bëgg ay information, wooteel ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gamme bu mat bi te matale, gamme bi yokk seen bien-être, mu di gàmmu vite fait. Ñoom it ñi ngi fépp ci réew mi, gamme bu baax te original, 77 555 11 11. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi également, ngeen mën leen a jot ci 77 806 15 19. Ñu jeexale ak Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal, showroom bi nekk fii ci VDN bi, ñu am place bu nekk Mbour, Kër Mbay Fall, Thiès, Louga, Saint-Louis ak Touba. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal, bu ngeen bëggee lunette yu baax, lunette yu garantie, lunette yu rafet, yu moderne, ci njëg bu yomb, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal original bi ngeen fay am, Ababacar.
Ay ci am na solo, Ndiaye Pass.
Yes.
Xalaas bi njëkk lu mu wax, damay profité nag Alioune Mbaye Nder. Xaw ma aw ma woon temps mën ko jàll. Xoo naa ko ba ñu waxtaan, mais dama koy wax rek que je suis de tout cœur, sama papa la, sama xarit la. Donc nga ñàkk sa soxna dafa mitti lool lool. Maa ngi ko koy jàll ak toute la famille, ñoom Adja ak ñoom Milki, ñoom ñëpp maa leen koy jàll bu baax a baax a baax.
Di ko jàll suñu tur ñëpp ak turu Ndiaye.
Def nga lu rafet. Grand bu baax a ngi noonu, grand bu oyof a ngi noonu. Xëy na du lépp la ñu mën a wax, mais soxnaam si dem, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Donc comme noonu def nga lu rafet, xam nga nag da ngaa yàgg ci àll bi, moo tax yu bëri xew sa ginnaaw.
Dëgg la.
Suñu bàyyi également Abdoulaye Diaw. Doomam ndeysaan, moom it suñu borom jël na ko fi.
Ndeysaan ndeysaan.
Di ko ñaan moom it Yàlla xaare ko àjjana. Koy wax suñu baay bi tamit Ale Ndiaye. Artiste bu mag bii di Pape Demba Ndiaye.
Dëgg la.
Donc Mais loolu lim lay wan ne mooy Yàlla sunu borom.
dëgg la. yu bari, waaw.
Buy indi du tàggoo.
Dëgg la, buy jëlee.
Buy yóbbu du tàggoo.
Moom de ay yëfam la.
Te li gën rek lay def. Xëy na ñi muy jël, ñun ñiñ fi bàyyi ñoo koy tiisloo. Waaye ñi muy yóbbu sax ak cant lañ koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que nag lépp Yàlla la de.
Dëgg la.
Moo tax ñi ngi fi wax ñëpp, Yàlla na leen sunu borom xaare àjjana rek, Babacar.
Amiin yaa rabbi. Wax nga dëgg, suñu baay Aliou Ndiaye. Baayu Aziz ak Baye, wax nga dëgg, ñu ngi leen koy jàll ñoom ñëpp rek. Ay ca paas.
Jaajëf Ababacar, nuyuwaat naa la, ziar ak Ndiaye bu baax a baax. Ndiaye, kii suñu benn confrère la. Dafa réeral benn, dafa wadal benn sac à dos am ci benn oto diggante Mbour ak Thiès. Sac à dos ba nag caméra moo ci nekk, caméra Nikon 4K UHD 30p, caméra bees la nee na, ñaari micro, permis de conduire ak carte presse am boo xam ne mi ngi nekk ci turu Abdoulaye Sey ak ordinateur HP bu noir. Abdoulaye Sey ma nga nekk fële ca, yaakaar naa Thiès 24 su ma juumul. Waaw, ku gis daal bagage yooyu diggante Thiès ak Mbour, nga woo ko ci 77 922 27 27.
Na solo. Xalaas bi njëkk nga ne lu mu wax, express la wala dañuy dem?
Man de fi mu toll nii man rek xalaas laa.
Da nga am ay yëf.
Non, man sama bopp, man rek jamono jii nii xalaas laa man.
Lu xew?
Ba fees dell.
Da non, yow yaa ami xalaas wala yow lañ?
Non, man sama jëmm nii fu mu doon, boo ma xoolee rek xalaas ngay gis instant bi.
Man maa riir ci wax ji, billaahi damaa riir. Paas naa la benn xale bu jigéen bu nekk France.
Waaw, gis naa ko, gis naa ko.
Waaw.
Gis naa ko.
Ah.
Gis naa ko.
Waaw, kooku moom il faut nga lijjanti kaawam.
Waaw, xam nga cas yooyu noonu da nga koy jël par kii.
Ok, di kii ci enquête bi.
Waaw.
Gis naa ko, gis naa ko.
Est-ce que gis nga xale bi bu baax?
Non, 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 wax dëgg Yàlla.
Histoire am la la expliqué.
Waaw.
Yàlla baax.
Pour dire vrai, jëlaguma histoire bi sax nag. Gisaguma xale bi, jëlaguma histoire bi.
Boo gisee xale bi di nga jël histoire bi. Nga ni xalaas bi njëkk lan la? Yàlla baax na. Xalaas bi njëkk lan la?
Ah, dañuy dem hôpital régional bu Thiès, Ndiaye.
Avant ngay dem hôpital régional bu Thiès, Ababacar. Réew mi jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne ji tabaski gii di ñëw.
Waaw.
Ñi ko mën bu ñu dimbalewul ñi ko mënul, Ñenn lu tabaski.
dina métti ci ñoom.
Réew mi jaxasoo na jaxasoo goo xam ne, bon, avec prudence nag laay wax, ndax bu réew mi jaxasoo woon fi mu ne duñ tala toog fii di wax. Li ma la mën a wax mooy jalt jalt ji bari na bari goo xamante ne ji yéen ñi ko mën bu ngeen ñu dimbalewul ñun ñi ko mënul, ñenn duñu tabaski.
Ñan ñi ko mën ak.
Non, wax non, waxin la rek.
Ah, waaw.
Maanaam ñi nga xamante ne ji Yàlla suturaal na leen ba ñu mën a am gàtt bu ñu yeew, ba mën a am luñ dese jëm ak moom tabaski déwén. Nañ ko dimbalee ñi ci seen wet te amuñu xar mu ñu tabaski. Xam nga ay yére ak ay yooyu sax xëy na deuxième la. Ku ko am baax na. Mais ku ko amul muñ ko. Mais nag li nga xam ne daal dañ koo santaane ñu koy séntu ci bésu tabaski mooy borom kër bu nekk am xar moo tabaskee ak ya muy àndal. Bu la ko Yàlla mayee ba desal la nga desal seet sént ci ki ci sa wet.
Très important.
Ndax yëf yi doy na waar de.
Dëgg la de.
Man de sax Ndiaye dafa am lu ma fàtte, loo xam ne fàtte woon naa ko te waroon naa ko wax. Xam nga ci Korité bi lancé woon nañ fi pour ñu doon dimbali comme ni nga doon wax nii. Am na suñu benn paa boo xam te mi ngi nekk boori jàmm gën. Tailleur la. Daaw tabaski daaw moo fi indi woon mbuusu yëre yooyu ñu doon jox xale yi. Korité gi def defaatoon na ko. Man sama xel moo ci génn, ma ko jégalu bu baax. Indi woon na ko fii, man maa ko joxe fii. Ñëw na juróom yëre yu rafet indi ko fii, ma jox ko fi ay xale fii. Donc comme ni nga ko waxee rek, ah, ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla gaa yi dégg, gaa yi baax yi dégg la.
Xar bu ma romb ci àll beeg ci kër geeg ci koñ beeg ci dinaa ko jël may ko fii ci auditeurs yi. Waaw.
Xaru jàmbur.
Des pas xaru jàmbur de, am na ñoo xam ne mën nañoo may xar. Da koy jël may ko parce que nit ñi sonn nañ de.
Ah d'accord.
Waaw, am na ñun, am na nag ñu Yàlla dimbali, waaye ñun ñi nga xam ci banlieue bi lañ dëkk, ku ñu bàyyiwul xel dina métti ci ñun lool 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 lool. Nañ dem ci.
Ba ci ñun ñu romb banlieue bi.
Nañ dem ci hôpital bi.
Hôpital régional bu Thiès. Ndaw si dafa am malade. Frère am moo accidenté, ñu entré ko fa, mu nekk fa. Xam nga boo ñëwee ci hôpital yi, am na benn hôpital régional bu Thiès, ku ko xam, am na benn mbaar boo xam ne fa la accompagnant di toog. Mais am na fi benn femme sàcc bu garaaw boo xamante ni.
Ci hôpital bi.
Waaw.
Ci biir hôpital bi.
Ci biir hôpital bi. Femme bi mi ngi dëkk boori Ngunjaan. Ñëw na, côtoyé na ndaw si ba xam frère am ban salle la nekk, àbbu ko chargeur. Ndaw si comme ci mbaaram ñuy toog fa la ñuy teg seen ay bagages ak seen saaga yooyu, mu dugg génn woo ko ne ko dawal sa malade ba ma nga yëngu, ñu ngi lay woo. Mu tiit daw, ndaw sa gàddu saagam dem.
La ilaha illa ba amul woon xaalis.
Xaalis ba mu waroon traité ak malade ba, téléphone am, ay pièces am lépp. Léegi nag li gën a graaw dans tout ça mooy yóbbu na saag bi ak téléphone boo xam ne benn puce yu Free moo ci nekkoon. Ci tetu chargeur am fa la bindoon numéro Orange am. Mais ndaw si ba léegi da koy woo téléphone.
Ndaw si.
Ki sàcc saag bi.
Waaw.
Day woo ki mu sàcc ci téléphone Orange ba léegi di ko mel ne ku koy saboté. Ñu localiser ko Ngoundiane, porté na plainte, ñu ne ko da ngay dem gendarmerie Ngoundiane.
Ñu déglu victime bi.
Déglu.
Maa ngi tudd Marie Victorine. Waaw, ñu ngi ko jëlee woon ci hôpital régional bu Thiès. C'est benn dame moo ko jël avec 120 000 francs ci biir, samay caabi nekk, samay pièces yi surtout ñoo ma soxal, parce que fi mu nekk nii depuis octobre mun maa fexe ba am carte d'identité, te di dox nag sans carte d'identité moom sa yu bare doo ko mën a traité ya sax. Te man li ma naxari ci affaire bi, daam bi téléphone bi mu fekkoon ci biir sac bi muy sama tigo, moom la may wooye ba tey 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 la mu ci mujjee woo. Boo gisee ma confirmer ni daam bee ko jël, damaa amoon malade accidenté mu sonn lool, foofu laa entré woon ak moom. Donc 120 000 francs yooyu nekkoon ci sac bi, c'était pour les soins sama frère bi. Léegi nag ndaw si yendu naag ñun ñi ci mbaar mi, ñun accompagnant yi, foofu la yendoog ñun ba si yàgg mu àbb ma chargeur, sama chargeur ni day charge, ma jox ko chargeur.
Bi deful sax ay 5 minutes, 10 minutes, mu delloo sil ma chargeur bi. Bi ma delloo see chargeur bi, mu daal di dugg ci biir kii malade yi nekk. Mu jénn si rek, mu ne ma: "Dawal gaaw, demal wuyu ji ci biir, ñu ngi lay woo, dawal wuyu ji ci biir." Ma tiit, defe ni nag sama rakk xëy na am na problème, parce que sonnoon na. Ci laa daw rek dugg ci biir. Bi ma duggee ci biir, ma laajte: "Dan maa woo?" Ñooñu ne ma: "Déedéet, woowuñu la." Ma daal di jénn siyaat. Bi ma jénn siyaatee nag, ñëwaat ci accompagnant yi di nekk, le sac était déjà parti. Déjà jël nañu sac bi. Bi ñu jëlee sac bi, y avait mon portable Tigo, mu ngi ci biir sac bi. Donc Tigo boobu lay jël di utiliser. Bi mu jénnee nag ba ñibbi, ci la ma woo lendemain, mu ne ma: "Waaw soxna si", mais je savais que c'était elle. "Waaw, sama rakk ngi nii di jooy depuis démb." Ñu ko laaj ko, mu ne dafa am sac bu mu sàcc ci hôpital bi. Waaw, moom lay jooy boobu ba léegi. Ma ne ko nag: "Duma la yóbbu fenn, dimbale ma rek nga delloosil ma sac bi, joxal ma ko même gardien yi ci buntu hôpital bi, ma récupérer sac bi." Donc depuis ce moment là mu ngay woote, mu ngi woote, yenn saay mu wax, yenn saay du wax. Léegi ma daal di, bi ma porté plainte, ñu génneel ma kii bi, localisation bi. Waa Tigo yónnee ma kii bi, localisation bi. Waaw, si laa ko yóbbu Thiès. Ñu ne ma naa ko yóbbu Ngoundiane, parce que gendarmerie Ngoundiane moo war a régler problème boobu. Kayit baa ngi fi yëpp ak appel yi ak yooyu yëpp mu ngi nii ak man. C'est une dame, une dame, loolu moom j'en suis sûre et certaine, parce que ni ma naxee ma dugg ak bi may jénn si sac bi dem, te dame boobu toujours mooy woote, mooy woote. Ba benn bés waa police sax woon nañ ko. Bi ñu ko wooyee, ñu ne ko: "Yaa moom kii bi, portable?" Mu ne leen: "Déedéet, benn daama ko moom." Bi mu xamee ni police la, mu daal di coupé. Te mu ngi ko yor ba démb, démb, démb woon kii na ma bi, woo na ma presque cinq fois dans la journée, mais j'ai pas pris. Fi mu amee sama Orange bi, dama ko bind ci kii bi, chargeur bi. Sama numéro téléphone Orange bi mu ngi si chargeur boobu mu jël. Donc si Orange bi dama ciy bind sama numéro, moo tax mu am accès ci numéro boobu. Mu ngi ci biir kii bi, mu ngi ci biir sac bi.
Dégg nga, Ndiaye.
Léegi nag, li leer ba leer mooy ki jël sac bi wala mbokki ñi jël sac, ki jël sac bi, ñi ngi ñuy dégg. Nañu ko dimbale, parce que àq baaxul.
Bu ko ay mbokkam xamee kay.
Ah non, dinañ ko xam.
Bu fekkee déclaré na dama ko
Leneen lu ma ci mën a wax it mooy soxna si wax dafa dimbale ñu bari. Gis nga, nekk hôpital wala nga nekk ci fitna, nekk ci xat-xat, bu mu tere mukk nga jéem a ànd ak sa sago. Ak lu ñu la mën di woowee, ak lu ñu la mën di woowee, bul fa bàyyi say bagage. Surtout nag ci hôpitaux yi. Nañ ko bàyyi xel bu baax.
Hôpitaux yi moom daa bëri sàcc, Ndiaye.
Hôpital yi?
Waaw.
Ay sàcc.
Daa am ñoo xam dañuy xëy uniquement.
Mais Hôpital ñu feebar kay moom la war a am, waaye pas ay sàcc.
Man ne dafa am ñoo xam dañuy xëy uniquement di dugg ci hôpitaux yi pour sàcc kese, te bagage malade la ñuy sàcc ak accompagnant yi. Ñeneen ñi dañuy dem ba sol ay blouse nag dugg ci hôpital yi.
Am na ñu néeg nag.
Mais ndekam ni ñuy dem ci jàkka yi sàcc nag, booy.
Waaw, wala ak ci enterrement yi.
Waaw.
Nga dëgg de.
Yàlla baax na.
Benn commissaire woo na ma fi ne ma booy ma doon entendre moo gën a yóbbaale sama téléphone.
Mais kooku ëpp fit ci àdduna, looloo ma rey.
Yow Ndiaye, Ndiaye, loolu doo bàyyi ma wax ma commissaire la.
De non.
Kooku ëpp fit ci àdduna.
Wax wala ma wax ma commissaire
Eh, loolu kay dañ ko, c'est comme commissaire bi ma demoon di porter plainte, benn waaye triandé ma 100 francs, ma toog, ma toog, mu yëkkati 100 000 jox ma, ne ma baal ko.
Mais Ndiaye, ki ëpp, Ndiaye, ki ëpp fit ci àdduna mooy ku ñuy entendre mu raxas commissaire bi.
Billaay, jóg yóbbaale ko.
Te Ndiaye, loolu kenn ko woowee sàcc.
Biir bureau commissaire.
Booy ñoom seen biir du ñu woowee loolu sàcc, raxas nañ koy wax, raxas. Maanaam dañoo fekk foo xam ne dafa salte, nu raxasal. Ndiaye, am na benn ancien lutteur bu benn mbër bu ndaw amoon problème, ñu dem tribunal doon ko arrangé. Du respect sax may wax turam, moo tax du ma ko wax. Mu ñëw fekk booy taxaw muy kaas naan leen: "Lii du booy bi la ñuy wut, làmb la ñuy wut." Ancien lutteur la de. Mu ngi soloon seen genre yére olof yooyu di am poosé fii. Du booy, du kii la ñuy wut, làmb ji lañ bëgg. Kii nii kaas romb ci biir booy yi muy dox 100 mètres, am doxee bay yegg fee ci kanam la sigi. Te yow ñii yaa yàq ne ñii du yàq, yow di ñu ñoo yàq làmb ji de, yéen ñee yàq làmb, raxas nañ ko bu yàgg, yéen ñee yàq làmb ji.
Dañ ko wiide.
Naan nañ ko tëj ba mu dee. Waaye yow ba daañ booy raxas na booy den garaaw de.
Am na waaye nag gàllaaj la ñuy tax.
Da ngay dugg ci yenn ruq yoo xam ne booy dañ lay sonk. Naan la jaajëf mbër, bëggee, ñu xool kal gi, kii da ngay caxawal nii. Njaay, boo génnee ci roofaloo googu.
Déet.
Booy danoo neex de, saf loxo.
Xam nga lu tax ma bàyyi traversé gu Ngor? Daa mos a traversé, wàcc, xool sama saak, gis ma ci téléphone. Ca laa gëj a traversé Ngor ba léegi.
Booy dañ doy waar de, yooyu barkeel duñ ay nit.
Aba bi ma dayee fëkk télécentre bi ma jàkkaar lool composé numéro ba mu sànni ma boîte vocale.
Yaa booy yow Njaay booy, Njaay booy, buñ la jàppee ba bàyyi la.
Di caaxaan de, Pikine laa doon ñibbi.
Ngaaka lañ lay def.
Mais billahi damaa doxee Ngor ba Nabil Choucair.
Booy, ngaaka lañ lay def.
Chaque minute ma làmb saak bi ndax amul fu ma ko Non, sàcc mën a tas yaakaar.
Dañ lay nelawal ba. Non.
Ñu dem booy.
Situation 1 bi lan la?
Voilà Aba Ndiaye. Man de lii de sa waay, man de lii nag man yenn saa yi daa am yoo xam ne dama koy déglu ba sama bopp bi lay kii, sama bopp bi lay dëpp. Ay ndaw si dafa nekk di sëy ak borom këram depuis 2017 ah. Na ko waaj a takk, mais nee na ci li mu wax maanaam waa ji toppatoo wu ko quoi, toppatoo wu ko, toppatoo wul ay mbirum dépense am. Waa ji naq dina deret, mu dem xool ñu ne ko dañu leen a dëddale. Mais di jaaxal ci wax ji mooy, te loolu ci deuxième partie bi la ciy ñëw, moo ni dëddale googu dafa dem ba puus ko mu dem di sëy ak koo xamante ne maanaam doom la ci waa ji, ci jëkkëram. Maanaam pas doom directement quoi, mën na nekk doom par alliance wala yooyu quoi. Mais morom la ñu quoi. Te dañuy fréquentante. Waaye yemuñu ci loolu, yemuñu ci loolu de. Dem na ba waa ji buy ñëw di fekk si ndaw si ci biir kër gi di sëy ak moom, mën na fa fekk sa jëkkër ji muy nelaw.
Ci kaw lal bi.
Ci biir néeg mu sëy ak moom ba dem te waaj du yeewu.
Waa ji day nelaw.
Ñu déglu.
Déglu première partie.
2017 laa marié. Bi may marié maa ngi am 17 ans. Ci laa marié wu. Après ma sëyi. Bi ma sëyi ba tey nag ay problème dong laa dund sama biir sëy. Dama nekk ci famille boo xamante bi sama jëkkër sama famille la, mais ay famille am kenn bëgguma ci. Du papaam, du yaayam, du magam. Dama nekk ak ay magam, yaayam, ñoom ñëpp foofu laa nekk, mais kenn amu si amoon ay jàmm. Dañoo dem ba yóbbaale sama jëkkër, liggéey ko, nanguutuma defal dara. Damay toog war a togg, duma togg. Su ma ko laajee mu ne aw ma, te da li ni jox ñoom danan ma aw ma, mais day jox yaayam, du jox ay magam, moo leen yoral seen dépense. Man mënuma defal dara. Su ma ko ñaanee baat duma nangoo may, wala bu ne ma demal sa yoon, man du tax ma mën a dem. Damay toog di ko jooy, duma mën a dem fenn. Mara woo mara dem naa fa, mais mënuma ci dara. Fu ma dem danan ma ay liggéey la, di jële nan laa sa jëkkër ba mënatu laa jox dara. Lu ma ko laaj mu ne aw ma, lu ma wax mu ne may baaxoo, doo muñ kat. Loola may wax dama koy jooy. Su ma woowee sama yaay wax ko ko, sama yaay def naan ma muñal, muñal, lépp dina jaax. Ma koy muñ, di continuer di ko muñ, mais coono rek laa ci dund. Damay tëdd, damay jooy, di jooy, di jooy ba sonn. Man mujj na am naa moom ñaari doom, mais doom yi yëpp ku si nekk xarayalu la sax xar pour jox la tur, dala ku si nekk dala tudd noonu rek bàyyi la. Bi may akku si sama ñaari doom, sama taaw, sama deuxième doom yëpp, hôpital ba tëdd naa fa 2 jours, bi si des tëdd naa fa 5 jours, du ordonnance bu ma yóbbante, du dara. Te man duma mën a dem, dafa mel ne dañ maa dig si kër gi, mënuma fay, mënuma def dara. Su ma ñaanee baat du ma nangoo may baat. Man daal xaw ma affaire bi lan la, mais sonn naa. Dem naa si maara fu ne dem naa fa, nangu ma may sama baat. Ñaanoo ñaan wut naa ko, mais dara mënu ci dara, mënul changer, nangu ma may sama baat. Sama yaay su ma ko waxee mu ni ma muñal. Samay nijaay noonu, fu ne dem naa fa, ndimbaloo ndimbal ñaan naa ko def dindi. Damay leb, wër di leb, bitigoo bitig ma leb. Samay dëkkandoo leb naa leen ba rus naa génn di xool di leen gis. Awma lu ma leen fayee, dañ may fayu bor, ma simboo samay rangoñ di jooy parce que awma lu ma ko fayee. Dem naa ba mujj may def na ko sudul noonu. Dem naa ba di njaaloo, di dem di njaaloo di ñëw, te xaw ma lan moom ma ko defloo. Fu ma dem ñu ne ma tayoo ko. Lii dama dem ba mujj ma xalaat sama bopp, man est-ce que war naa mën a def lii? Ki ma ko def doomam la ci, doom la ci moom, moom laa njëkk a seqal loolu, te si moom rek laa yam. Bi ma koy proposé awma ci dara, du ma jox dara xaalis, du ma musuma jox xaalis may dundee, mais dama ko daan seq ak moom si loo xam te bi duma xam loolu moom ma koy def.
Dégg nga problème am ak jëkkër ji. Léegi nag déroulement wu moom ak ki nga xam te ne doom la ci jëkkër ji.
Ñu déglu.
Déglu.
Ma dem si benn mara bu nekk sunu koñ, ma wax seetal ma, mu ne ma xale bu góor bi dafa am lu mu la nuyoo. Bi ma ko waxee maa ngi doon jooy jooy yu met. Mu ne ma sama doom muñal, li ngay def du sa tayeef. Boobu defal na may ñaan, mais ñaan yi tamit bi ma ko defalee, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi waa jooju dama kaa bloqué, bu déggatuma ko, Ba pare sama xel nekkatu ci benn defaat lu bon ci moom. Mais problème bu ñëwee rek sama xel day nekkaat ci man ma def naka sudul noonu. Bëgg naa sama jëkkër, mais sama jëkkër lim nekk ak man yépp tay ko. Moom tamit bëggeel la ma mosoon te bëgg na ma. Sëriñ moo fa jaar. Képp fu ma dem, sama yaay fu ma dem loolu lañ may wax. Mënuma dem ci benn mara ba mu wax ma wax bu dul boobu. Liggéey lan leen def dëddale leen, mënuma la dafa dara. Ma dimbali laa bëgg, jàppale ma ci conseil ak ci lépp nan laa mën a def ba génn ci lii. Moom rek lay ñaan conseil bu baax, parce que li may dund metti na ba fu metti yam. Mënuma dem, mënuma dikk, mënatuma dem, mënatuma def fenn. Sama kër yaay sax mënuma fa def, maa ngi toog ak samay doom dund lu metti sama kër jëkkër te mënuma fay bouger mètre. Waaw, dama ko daan xalaat nag, dama daan toog ma naan man lii bu ma ci ëmbee nan laay def. Mais bi may def loolu maa ngi sëy ak sama borom kër. Xam naa ne bu ma ci jëloon am tamit kenn du xam ba xam sama jëkkër la wala keneen la, parce que moment yooyu sama jëkkër maa ngi nekk ak moom di nekk ak keneen te kenn xamul. Te bëgguma tam di continuer yéene ba dem di ci am problème mbaa ma feeñ samay nawle yépp nekk ci. Yaakaaruma ne dina ko wax sama jëkkër de. Daf ma daan woo téléphone rek ni ma fekk ma bërëb sàngam, mbaa mu ne ma dinaa ñëw sa kër. Sama néeg fekk na ma sama néeg ba tàyyi, ci sama kaw lal fekk na ma fi ba tàyyi, te ma maa bañ. Mu jëkk ma ka bëgg ndax man sama jëkkër laa musa bëgg, moom laa bëggoon. Mais bi ma amee problème ak sama jëkkër dafa mel na dama bëggutul woon sama jëkkër si bi may ànd ak moom. Bi ma koy proposé dafa mel na bëggatuma sama jëkkër, gisatuma sama jëkkër, gisat moom rek laa gisoon boobu. Sama jëkkër bu fi nekkee da daan ñëw toog, parce que moom wax sama jëkkër ay xarit lañ sax, dañ daan ànd. Mais daal su toogee duma gis sax sama jëkkër, moom rek laay gis. Ba dem na ba mbëggeel gi ma amoon ci moom moo ëpp doole gi ma am ci sama jëkkër, parce que daf daan ñëw fii sama biir néeg. Dem na ba mujj bu fi daan ñëw da daan egg si toog rek, sama jëkkër ji day mel ni dañ kaa nelawal. Lu ko neex lay def, lu ko neex la may def, lu mu neex la jóg ñibbi te sama jëkkër du yeewu. Day yeewu rek ne ma ana diw, ndax daa ñibbi, ma ne ko dem na. Kenn du xam, man xaw ma lan la, xaw ma fan la jaar ak lu mu def lu mel noonu yépp am. À part kooku awma benn relation ak góor, moom dong laa xam ne man mus naa mooy ci moom, du keneen, te sama xel nekk ci beneen góor, musta nekk ci beneen góor ku dul kooku. Si moom rek laa mus xam luy njaaloo, te man gëm naa ne loolu doonul woon lu ma tay, parce que su ma ko tayoon duma xalaat ko def ci sama biir néeg mbaa ma koy def sama jëkkër nekk bi ma koy def. Man daal loolu ma njëkk a jaaxal, parce que dama ko daan wax ne ko yow est-ce que liggéeyoo ma, mu ne ma man defuma la dara, loolu la ma daan wax. Man daal lu ma jaaxal la. Man su ma meree damay naan kii comme yor na ma nangul ma dara, comme si moom bëgguma, sama xol day tàng, day metti, ba damay bëgg fa ko nga xamante ni dina mën a fiixal sama xol ci moom, moom lay bëgg pour ma am ko. Sama xel mi ci lool rek lay nekk.
Moo daa am ñoo xamante ne bu ñu meree bu seen xol naqadee, ku nekk ak noo koy fajee. Man moom wax dëgg Yàlla moom su ma meree moom damay naan ndox wala ma déglu musique quoi.
Man damay reetaan.
Bu dee koor.
Bu dee weeru koor. Ah, ma déglu Alxuraan.
Yaay moom, man moom su ma meree moom damay ree rek, surtout bu dee fi ñu nekk dañuy filmer ak yooyu, damay ree rek. Waaye bu ma meree fu kenn nekkul, Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp.
Mais da ngay ñaan Yàlla rek. Man sama mer dina naqaree xam, parce que su ma bëggee du ma wax, su ma meree du ma wax.
Léegi man su ma meree moom damay ree rek kay, bu fa kenn nekk rek. Waaw, bu fa nit ñi nekk.
Comme ñu la gisee ngay, mais li ngay ree daa bëri nag.
Waaw, loolu la.
Ñu xam ne ndax da nga mer rek da nga.
Mais Ndiaye, bëgg naa ñu am fuñ taxaw.
Waaw.
Mooy femme bi nee na waa ji maam moog borom këram dañuy sax nekk ci néeg bi. Ñu tëdd, borom kër gi di nelaw, waa ji ñëw di ko sàkk foofu.
Waaw. Pas sàkk de, sàkku mooy violé, sàkku mooy sàkku wu ko de.
Waaw.
Ñëw di seq ak moom.
Ñuy ñëw di séq, waaw, ñu ñëw di séq.
Ah, mais ñett moom neexu cee génne. Lim ne tayu ko. Man duma ko ci génne.
Waaw, te loolu wax nañ ko ko.
Waaw, ndax nit ki mën naa bon, mais jël yenn risques yi moom ñàkk a tay la. Donc lim ne tayu ko duma ko ci génne. Beneen bi mooy seytaane am na ci. Ndax moo lay dugal ci yenn yi ngay def yoo xamante ne ji boo toogee da ngay yedd sa bopp. Ñetteel ba nag mooy ji góor gu mën a am jabar nekk ci biir néeg, beneen waaye jóge ci àll ba ñëw jël sa jabar def ko li mu koy def ci biir néeg bi, génn bàyyi la ci biir néeg bi, kooku du jëkkër nag.
Fii nag laa doon bëgg a ñëw. Parce que man mënuma concevoir nga tëdd ak sa borom kër, keneen ku góor ñëw fekk sa borom kër tëdd di nelaw, muy sa yow ak moom ngeen séq. Njaay, te wax dëgg fa Yàlla xam nañ, même bu dee am expérience taxu ko bari, xam nañ ni peut-être Silence gi mën na faa bañ a bari. Nde oh ndeysaan, oh maa ne ci rajo.
Mën nañu ko silence.
Am na laat.
Non, mais ndax borom kër bi moo ko tey.
Yow lan la ñuy silence?
Mën nañ koo silence mute.